Pizum, Pizum, Dansa Yard Show, your favorite entertainment show on Paradise TV every Saturday from 10 to 11 p.m. Best of interviews, video plays, updates, and much more on this amazing segment. I'll be your host, DJ The Fabulous Dansa Yard.
Case cast, two stars, STD badass, flip bars, touch cash, duma seen maas, ataaya first class, hollow tip, full clip, re-click, bang, bang, bang shit, no face, no face, no case, gang, gang, gang shit.
Good evening to all the beautiful viewers. You're watching us live from Paradise TV. It's your weekly entertainment show, Dansa Yard, that comes to you every Saturday from 10 to 11 p.m. right here. I'm your host, DJ The Fabulous, out of the Squad Fabulous Entertainment. Every Saturday, we bring you interviews. Every Saturday, we bring you artists. Every Saturday, we bring you brand new videos, old videos. We bring you new schools, old schools, young artists, big artists. We bring you TikTokers, we bring you DJs. We bring you presenters, we bring you promoters, we bring you artist managers. As far as it is entertainment, you are part of this show. And this is the only show you have on radio, you have it on TV, and also on social media. We are everywhere. Tonight, I have two stars in the building. You already know them. Once you see their faces, you're gonna know them, you know. They are not new in the industry. My first guest tonight, T Berry from the Nobles. Alieu Colley is in the building now with DJ The Fabulous, you know what I mean? Before I play his video, I will first allow him to say hi to the viewers out there watching the Big Bad Show. He's not new on the show, you know what I mean? T Berry, welcome to the Dansa Yard TV show.
Yeah, thank you, thank you. You know, di jaajëfal képp ku ñu seetaan right now. You know, it's T-Berry from the Mighty Nobles. Just keep it locked.
It's been a while, boy.
Yeah, it is.
Foo laaxu, foo laaxu?
It is. Maa ngi fii rek, you know, maa ngi fii rek.
Xanaa xaalis baa bari moo tax nga loos.
No, laaxu job la. Yeah, laaxu job la, you know.
T-Berry, it's been a while you've disappeared, and then you recently dropped a brand new song. I'm not gonna ask you to introduce yourself because everybody knows who is T Berry. T Berry is from the Nobles.
Yeah.
So we're gonna start from the Nobles, where they are gradually, as we enter, we can discuss, we can get to the new song. But before we get to the new song, a lot of people have been asking me this question. When they show the flyer on Facebook, they were asking, "Fabulous, what happened to Nobles? What happened to Nobles? We know that Aya traveled. Some people are saying Pablo had quit music and other things." So now we're gonna start from there, from the Nobles, from the formation of the Nobles. Let's start from the formation of the Nobles. Nobles was a big group.
Yes.
You were famous everywhere. Still, The name Noble, once you mention it, even to the kids, they know the Nobles.
still. True.
Gradually, before we get to that, how was the Noble formed? Who formed it? Who came with the idea first?
No, Nobles, I think, man, I traveled after school, after my schooling, I traveled to Nigeria.
Okay.
So when I came back from Nigeria, I met Aya was already doing his music thing.
What were you doing in Nigeria?
Man, I went there to study.
Okay, what did you study?
I went there to study financial accounting.
Okay, so you studied financial accounting and business.
Yeah, and business.
Why did you not go to the banking sector?
I was working at the airport.
Okay.
When I came, the Gambian airport.
Okay.
But when I was in Nigeria, I was more into, I was introduced into making money than studying.
Okay.
That's why I couldn't even further with my studies, you know. So when I came to Gambia, I think suma yaay moo feebaroon, ma ñëw Gambia, you know, to visit my mom. Then ma fekk Aya mu ngi def sound tamit, you know. But back then, Aya magam moo nekkoon man suma xarit, waaye moom moo nekkoon i like suñ doo la woon. Waaye ñu doon
Let's pause there before you get there. You said you were working at the airport. What happened you quit the airport? Is it because of the music or what?
Because of the music.
Wow.
Yes, because of the music. I'll get there.
Okay.
It's because of the music.
Okay.
So bu ma ñëwee ñu introduce ma ak Aya, I think through a friend.
That was which year?
2013.
2013, okay.
I came here 2013.
Okay.
I was in Nigeria for 3 years.
Okay.
Came here 2013, ñu introduce ma ak Aya. Ñu link up ak Aya ak one of my age mate, but mu ngi nekk dëkk si next block bi, Lucky Youth. So noonu lañ formoon groupe bi as Street Hustlers. But Street Hustlers was my music group team when I was in Lagos. Suma team bu ma tuddoon Lagos. So
Okay, you were using the name Street Hustlers in Nigeria.
In Nigeria.
I remember the first day you came to West Coast.
Yes.
Then you were called Street Hustlers.
Yes.
I remember the first day you brought me your songs.
Yes.
That day, that time you were called. I still have those songs.
Yes.
You have them?
Nah.
Artiste yi, maa ngi am seen songs yoo xam ne boy, Sofia, maa ngi amee songs yu mu doon rap time boobu, Miss Jobis time bu mu doon rap. I still have the songs. I keep them. I still have the Street Hustlers. I still have those songs with me.
Yeah, you know, but I was part of the team there, Street Hustlers, but I've never recorded.
Okay.
But I was contributing when it comes to, like, songwriting, you know, doing other stuff, you know, trying to build up the team. So bu ma ñëwee, ma ne suma boy ne, I will carry this name and also, you know, try to invest it in Gambia. So bu ma ñëwee Gambia ak tur bi, everybody, Aya and the other guy, Ñu accept ko, Lucky Youth.
Okay.
Then si lañ door Street Hustlers. I think we Lucky Youth.
Then there was a guy called Lucky Youth. Where is he now?
He's around, but dafa demoon back way.
Okay.
You know. So bu ñu ñëwee ba door benn song, ñaari song, but after boobu team boobu mu tas.
Okay.
You know, Lucky Youth mu form own group am, man ak Aya ñu continuer.
Okay.
But man ak Aya bu ñu doon continuer, Pablo was already there, but he wasn't singing.
Okay.
Pablo was the one who used to take the songs to the radios, you know, to the TVs, you know, he Thank you, he was playing a role.
was playing a role. Okay.
But after then, I think si la Covid ñëw, sorry, astafurlah, si la lii ñëw, Backway.
Okay.
You know, so everybody was going to Backway. Suñ members yëpp dem Backway. So I think that was the time ñu started going to Nani Benji, di dem si school yi, dem si Yàlla Ousseynou Ndiaye Senior. Yal na ko Yàlla jégal. Foofu lañ dem di jëm di jàng, di jàng. Foofu la ñu mitee Kër Ji Family, Baraxa mu introduce ñu ak J Life.
Okay.
So bu ñu demee pour liggéey ak J Life, from si date bi sax, date bi mun nañu ne Street Hustlers da nga war a check seen bopp, seen tur bi.
Muy kan noonu? Ousseynou Ndiaye.
Ousseynou Ndiaye Senior.
Okay.
Mun nañu ne seen tur bi Street Hustlers, but you guys don't look like hip hop artists or something that has to do with street stuff. Though you can represent the street and hustle from the street, but seen appearance doesn't suit the brand.
Okay.
So bu ñëwee liggéey ak J Life tam, ñoom tam ñu suggest ñu ne, ah, brand is very, very important. So we went back to the drawing board, you know, but before that, but we have already started like three movement.
Okay.
You know, three people singing.
Okay.
So si lañu wax Pablo, you have to step up. So bu ñu demee J Life, J Life tam ñu wax ñu ne we have to rebrand. So we went back and make like a research to find who we really are. You came to realize that we all came from a nobility family.
Okay.
So noonu la, that's how the name Nobles came. And from there, you know, but ñun xamoon nañ ne there will come a time we'll have different responsibility, especially when we started making family. So bu ñu ñëwee ba àgga, xam nga, we've did, amul dara lu ñu deful biir Gambia.
Time boobu, was Pablo interested in music or yéen a ko xëcca ngeen ne kaay la ñu woy because you wanna be three in number?
Pablo is still interested in music, but he was more of like an MC.
Okay.
Dem di, balaa ñu ñëw egg stage, ñoom mu hype ñu, you know, mu talk about present, di ñu present or stuff, because moom si event lañ ko la doon present, then boobu la ñu invited. I think that suñ connection sax noonu la ñëwee.
Okay. Do you remember the first song you guys had as a group? As a group, as a group, as not Street Hustlers, and from there as Nobles.
As Street Hustlers, I think, yeah, Baby Girl ak Jahanda, but Jahanda was the popular one.
Jahanda, where maa ngi ko amee.
Yeah, Jahanda.
Then what about when you started the Nobles?
Nobles was Jilewom. Jilewom mi boom.
And that was big everywhere.
Yeah, it was big. It was something that was new also in the industry because dañ indi woon techno afro.
Yeah, vibe bi.
Yeah, vibe di ñëw di dance.
beat bi was It was just that special beat.
Yes, di dance, ñëw di dance. So fo naa bu ñu ñëwee ba àgga comme ñu gis ne comme fekk ñun yàgg nañu ko wane because let's sell the brand, let's sell the brand Nobles, sell the brand Nobles. But dafa ñëw to a point bu nga xam ne comme àgga nañ certain peak, different responsibilities, you know, we have to, you know what, let's try to expand. Xam nga, nañ expand, you know, tap into new fan bases, you know, though it's a challenge, but it's a challenge that we know that comme fii lañ ko foofu la toll, we have to accept it.
But fecca yi, fecca yi, fecca yi, how do you come up with the dance? Kan moo njëkk a wax ne, boy, xam nga lan la, foog ñu involve fecca, foog ñu mun fecca?
Waaw, xam nga fecca bi.
Because T-Berry moom dancing skills am yi, boy, su defee nii ba mu def ba mu toon nii, boy.
Xam nga fecca yi, fecca yi, ñun dafa amoon benn event bu ñuy invite, ok, bu ñu split fee ak beneen pako bi, Lucky.
Boobu Waaw, Lucky.
Dañu amoon show Daranka, bu ñu jógee Daranka.
Lamin Daranka.
Lamin Daranka. Bu ñu jógee Lamin Daranka, ñu ñëw, I think, there's a hall around this Semaga Jane Hall, St. Charles Hall.
St. Charles, waaw.
So bu ñëwee play foofu, ñu fecca, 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 fecca.
Affaire bi nice.
Ñu gis crowd bi, ku nekk, everybody is cheering up. You know, this is the way.
Yeah, you have to.
So every day we try to create.
Okay.
Man, that's my way. Every day I try to create. Dama make sure ne song bi from the studio, I started already creating moves. So noonu lañ dee creative, and there's something because of, soo xoolee tamit as an artist, we sa event wala a concert, there is always three different type of audience ñoo fa dee am.
Yeah, seen song bi appearance bi rek, waaw.
nice, Waaw, seen song bi day nice. Waaw, ñeneen dañoo ñëw ñu ne boobu, ah, ni lañ ko doon feccee. Let us also practice.
Waaw, exactly.
So we try to satisfy all these three different audience ñu ne ñëw si.
Loolu moo tax dama dee wax artiste yi, bul xeeb dara si kaw stage bi.
Yes.
You see, when you're on the stage, yow li ngay gën a xeeb, am na koo xam ne kooku moom fa, kooku loolu moo ko isi.
Waaw.
Xëy na yow yaa ngi xeeb sa sanse bi. Waaye am na koo xam ne kooku dafaa ñëw tey, xaaral ma tey Fabulous lan la moo sol, xaaral ma ñëw xool tey T-Berry lan la moo sol.
Dëgg.
Yow xamuloo ko.
Dëgg.
Am na ku fa nekk kooku, xëy na he want to be a dancer. Moom mu ngi si show bi, waaye moom dafa bëgg a ñëw si seet T-Berry tey ban style la moo isi.
Waaw.
So once mu gis style bu nice, moom su dibee kër rek, he also have to be rehearsing that style, you know. So I think it's good that yéen you are doing nice, ñu doon fecc and everything. But gradually, Aya bu mu tukkee, everything seems to slow down.
You know, gars yi ñu bari ñu moom, ñun dañu am feedback from everywhere. Gars yi dañu dee call. Ñun gars yi comme suñu gëjee gis artiste sax, da ngaa gis ku ma call, "Fabulous, ana diw, ana diw, ana diw, ana diw?" Even yow sax nit yi laajte na sa affaire before you even record the song. Ana diw, ana diw, ana diw? Waaye before sax si Twitter bi boobu dem na, gars yi ñu ngi wax ne, ah, warut a bind loolu noonu because loolu dafa isi this into his mind and all of that. And he traveled, he dropped his solo, and now since then déggaatuñu collabo between yow ak Aya ak Pablo. Aya mun na record part bi foofu noonu, mu sell project bi fii, yow nga door la war a door, keneen war a, nit yi ñu ngi def collabo ay Mavado, ay artistes yi. Fekk demuñ Jamaica, demuñ fenn. But we have not seen that.
Digital world lañ Yeah, ñun, like I said, comme ñun dañ si tollu fa la mu dogal ne Aya dafa war a tukki.
nekk. Yeah, exactly. What happened?
So Aya bu mu, balaa Aya di tukki fekk dafa fekk wax yi dañ jóg, wax yi, you know, rumor bi ak internet balaa muy tukki, you know. So wax yi bu ñu jógee after mu collide tamit si moom travel am, xam nga.
So balaa mu tukki, was something happening? Because there was too much of balaa mu tukki.
Nothing happened, to be honest. You know, we always, Pablo tamit, you know, couple of days we just seeing. But dafa dem fu comme dañ ko waxtaan ne lii la yàgg a waxtaan depuis time bu ñu doon door ne responsibility ñëw na. So we have to take it. So fu la tollu. And Aya tam bu doon travel, he, xam nga, moom already, you know, do some research, try to, you know, develop myself, rebrand. Because su may ñëw tamit man kenn, it has to be something different. And I'm someone ko xam ne comme most of the people, most of the, even on the internet saying is jam yi ngoon jam yëpp is was going through on me. Because ñi foog ne ko, okay, he's not gonna come back ever. It's over for him. Yeah, it's over for him. But you don't know because ñun, it's three face. Ñun bu ñu doon door, dañu waroon ne, hey, ñeneen dañu waroon ne, hey, man dama like ñetti boy yooyu noonu. But seen boy bu xees bi laa like. So ñun bu ñu doon build brand, ñu def jël Aya def ko face bi. Because we cannot sell three faces at the same time. So dañ face Aya, but ñun what we are contributing behind the scenes, we don't need to be people to know. If we don't tell you, you don't have to know.
But did Aya ever take that as an advantage, comme feel like ne, ok, man maa nekk di yóbbu group bi at some point, mu tukki rek mu def loolu as a gateway?
Because moom tam, I don't know, I can't speak for him, to be honest. But moom tam su xalaatee noonu, is taking it wrong. Because ku nekk xam na sa morom foo mu ne. Because moo tax ñun, anything we do, then they brainstorm. But whosoever have a better idea or a better understanding on how to execute stuff, moom lañ dee jiital. Ñee nekk si gannaaw. But ku nekk daf lay play part. Because we learn from each other, like, daily. Because dañ yàgga, we've been together for over 10 years.
Ku nekk si team bi am na foo mu ne.
Am na foo mu ne.
Ku nekk am na foo mu ne. Because soo déglu seen track sax, da ngaa dégg different style.
Yes, ku nekk dafa am fu mu ne.
Tiberi dafa am style am, Pablo su duggee sax, su dee yaa ngi nelaw sax, da nga xam ne Pablo moo dugga. Tiberi su duggee di same thing. Waaye gars yi ñu ngi wax ne Pablo dafa bàyyi. Waaye waxul la dara about that.
Everybody's doing their thing.
Okay.
Yeah, everybody's doing their thing.
Because dégg naa news bi ne gars yi ñu ne Pablo dafa bàyyi music. So yow Tiberi su waree ñëw mu génne track.
Maa ko dégg nii rek, maa ko dégg nii, maa explain.
Waaw, xam nga lu tax ñu gëm ko? Because Tiberi dafa ñëw génne track, def ko ak Pablo. So gars yi dañ feel ne yow ak Pablo yéen a des fii. So gars yi ñu ngi expect ne yow soo waree come back, dañ la war a gis ak Pablo. So yow boo génnee nii, gars yi gisuñ Pablo. So dañ feel ne Pablo dafa bàyyi.
Xam nga ñun ñaar suñ ñëwee, what brand are we representing? Ñun ñaar suñu waree liggéey, man ak Pablo, ban brand la ñoo represent? If it is Noble, it has to be three.
Okay.
So man ak Pablo suñu waree ñëwaat, ñu ñëwee present waat, it has to, it's either suñu ñëwee Nobles, I is left out. So it's me all working on my project. I'm working on an album. Man album la koy liggéey, and I'm building myself, you know, trying to build my brand.
Okay. Are you guys ever thinking of coming back together? Like Nobles, Pablo, Tiberi, Aya, comme noo leen, because fans still like that. Xam nga ndax xam nga ko?
Yeah, the family, yeah.
Which one again? I cannot recall some of them. But people, you see Kër Gi family tam, ñoom tam the same thing. When they go off and that, people are calling me, "Fab, lan mooy xew?" Team ku ne tamit, they have the same problem. But Yàlla lu mu dogal tamit, xëy na Yàlla dafa wax ne da ngeen a dem ba this time, kii dafa tukki. We're gonna come to the video, but before we come to the video, dama bëgg a play video bi, gars yi gis video bi, then after ñu soog a discuss video bi. So let's go with the video title bi.
Kana Danku.
Kana Jama Danku.
Kana Danku, whatever they say.
Jama, Jama, Kana go.
Fansi ɲɔbɔ ɲɔtɔ ja, ɲamɔ ni sigareto. Kabum bum. Kana dankuwa, hakilo konye kabum bum bum. Falo buka dankuwa, falo buka dankuwa, kabum bum. Kana dankuwa, hakilo konye kabum bum bum. Falo buka dankuwa, falo buka
Gantibe ko tera ye tuwaye ye haku. Romba leen, raw leen, ëppale leen na buñ benn ween. Ëpp body nekkuñ benn jeen. Ku ci jàppe kan rek kenn. Call me Killaman, kantu iliman, lef sa fan ñaanal buñ dajee. Give me sit down, Palma Spiritus, ni la gal li jang wa bina jee. We making money move, smoking, living.
Fansi ɲoo bo ɲoo to, ori ni chana meto. Bebe hol ni matola jang, falo ni fali sareto. Hani ma bo ɲoo to, wal man fe bo ɲoo to. Kabum bum, fana dankuwa, hakilo kanye kabum bum bum. Falo buka dankuwa, falo buka kabum bum. Fana dankuwa, hakilo kanye kabum bum bum. Falo buka dankuwa, falo buka.
In my own league, in my own zone, teddy T, peli peli sati, farakan dol ba, tadakan dol ba, tinya kata haji tije, kos ba, karakan. Sanji foloo, sanji fulanjaŋ, tol ba ɲiŋ kaŋ. Sanji sabanjaŋ niŋ mel tuta je fele na ko sil jam. Vroom, vroom, that's the sound of what I drive. Niŋ i ye n jeŋ kana ko jenke caterpillar on the ass. Keba sito kamen jeno, dindi loto buka chos niŋ falo ye damfu kana damfu dindin kana na line cross.
Fansi ɲoo bo ɲoo to jaŋ, ɲaamoo niŋ sigareto. Fansi ɲoo bo ɲoo to, ori ni chana meto. Bebe hol ni matola jang, falo ni fali sareto. Hani ma bo ɲoo to, wal man fe bo ɲoo to. Kabum bum, fana dankuwa, hakilo kanye kabum bum bum. Falo buka dankuwa, falo buka kabum bum. Fana dankuwa, hakilo kanye kabum bum bum. Falo buka dankuwa, falo buka kana dankuwa, hakilo kanye kabum bum bum. Falo buka dankuwa, falo buka kana dankuwa, hakilo kanye kabum bum bum. Falo buka dankuwa, falo buka.
Right back after that beautiful video, T Berry Kana Danku featuring
Acidic and Hussein.
Featuring Acidic and Top champions on that one, you know.
Hussein Dada.
It's big, it's bad, you know, it's a beautiful video. Go YouTube, ngeen stream, boy, ngeen jox boy stream, boy, ngeen bàyyi lay bi, boy.
Solo nañ ko, xam nga.
Ah, nga ma dee tooñ Jola yi, tey Jola moo fi nekk nag, bu ma tooñ Jola yi tey, tey damaa reserve gaay bi after.
Non, tey bu tooñ gaay yi, tey kay dem la ngeen stream rek, you know.
Stream, you know.
Yeah.
T Berry, let's come to the video. Kañ nga record bi? Kañ nga ko record? Dafa yàgga o danga ko record recently?
Xam nga Acidic dañ yàgga liggéey ak Acidic, daf ñu yàgga recordal fekk Time mu nekkoon Stylish.
time mu nekkoon Stylish.
Stylish dañoo am job sax ñu ne Acidic na leen voice.
Yeah.
So ñu ne Acidic dañu yàgga am that chemistry. So I think December, last year December laa door di wax Acidic ne maa ngi am song bu ma nekk di binda. If I'm done with writing the song, yow yaa ma jox hook bu nga xam ne amul fenn.
Ok, da nga ko teel a wax.
Mu ne ma yee, mu ne ko yow rek laa fa gis, yow yaa ko lifi. So I think January, early January, ma binda song bi, waaye ma binda ñaari verse, but benn verse rek laa record.
Ok.
Ma ñëw ma send ko Acidic, Acidic mu def hook bi nii, Acidic bu mu defee hook bi nii, fekk Acidic mu ngi amee song with Hussein that was trending.
Mbaa du Avengers bi?
Avengers bi.
Waaw.
So I was like, "Hussein, you have to come and complete this thing." Because man tamit, if I want to come back to the game, I need a channel that I need to put myself in.
Yeah, how to enter back.
Yeah, how to enter back. So ma ne xam nga bala war maa ñëwaat defar ñaari verse. So xam nga ma link ko benn.
kii jël benn, kii jël
Waaw, ma link ko Hussein rek, Hussein mu ne I'm ready. Ñu dugga studio, ñu record ko, you know. Then I just do the thing. Shout out to my producer, Zaika, Andy, you know, ak Diamond. Ñëpp a laal si biir sound bi, you know.
Moo tax mu rafet, because gars yi ko laal dafa bari, you know.
Yeah.
Shout out to Hussein, artiste bari na ñëw fii, you know, dañ ma dee wax lu nice si Hussein, you know. Xam nga soo defee lu nice rek, gars yi dañ ko dee wax, dañ dee wax ne he's humble, ku ko soxla rek.
Easy to work with. Very easy to work with.
Yeah, gars yi loolu lañ ma dee wax, you know. Maa ngi remember Flag Gangsta tam bu mu ñëwee fii, moom tamit the same thing la ak yeneen ak yeneen gars yi, you know. So it's been beautiful. So how are you planning to promote this one to make it big? It's already getting big right now. What are the plans to push this song?
Yeah, moo tax ma ñëw fii tey si télé bi, you know, I just doing couple of interviews and also, you know, I'll be going to the radios. I haven't started going to the radios yet.
I'm gonna hook you on a radio interview as well. Because xam nga show bi, radio bi la started.
Okay.
Mu ñëw si TV.
So dama ngo si, because man nag, everything I'm doing is scripted. Man dama lay like di binda. Man everything lu may def, even song bi ak timing bi, everything yëpp dama dee make sure ne comme sound bi sax su boobaa dama ko nekk di jox time frame. But when it's due for me to bring another song, I will just come and just give another song. But right now, comme I'm pushing on the TVs and also on TikTok for now. But next wave bi damaa ñëw si radio yi. Then da ngaa gis tam soo suma social media accounts yi, I'm going out to stores ñu nga xam ne comme they want publicity. I just go there and help them do the publicity and also comme maa ngi try to connect. Right now I'm trying to network because it's like a disconnection bu happen already.
Yeah, you try to connect back.
I'm trying to connect back.
Catch up with the flow, you know what I mean?
Yeah, I'm connecting back because of ñun industry bi. Soo demee ba nga am a certain, maybe a break.
Waaw.
Industry bi, they feel like they dañ la bëgg a cancel.
Dañ la def old school fat fat.
Waaw.
Man loolu moo ma jaaxal.
Duñ la bëgg sax nga ñëwaat, they don't even welcome you.
The way they make you old school real quick sax, daf ma, man mënuma ko understand.
Bro, ñun bu Aya tukki.
Really, really.
Bu Aya tukki, suñu shows yëpp la kay cancel. We are not having shows, no, nothing. But imagine, it was very hard.
Maa ngi remember tamit the same thing bi ngeen demoon Nigeria, ngeen def fa, is it 2 months, 3 months, ngeen dem Guinée, seen show time boobu noonu ngeen xaw a disappear tuuti. Within that time tamit dafa amoon break bu fa nekkoon boo xam ne it was like a gap. I was like, these people, ñun naka lañ mën a tukkee just this 2, 3 months?
Anga lu ma lay wax si loolu. Gambians are scared of like growth. Ndax nga grow to a certain point, dañu feel ne comme kii mënuñu koo aaga si level am. So dañu la boy ko, ah, ñi dañ seer, ñi dañ def nii, ñi dañ def nii. But we are bringing quality.
Man, ah, boy, kii def na lu nice, bàyyi man tam ma def lu nice. So that niceness all coming together from different angles is something we have to welcome. Waaye di jël boy yi ñoo xam ne amaanguñ 40 years sax nga ko def old school ba, man loolu ma understand fenn.
Loolu Gambia
kan mooy gis T-Berry Badi Bunka? I was like, what? Badi Bunka is in the old school. Badi Bunka boy, Badi Bunka fan, Badi Bunka naka nga ko def Badi Bunka old school?
Bro, gis nga Gambia, even loolu mu ñu sonal sonal nga xam ne they don't know experience is part of success.
Exactly.
Experience is part of the game. Moo tax how many sleepless nights you need to go through bala ñu bring out a song.
Definitely, definitely.
Even suñ national team bi, loolu moo ñu affect right now. Dañu wane ñoom cap. They're still playing for the national team. But Gambia ñu ne ñu nga xam ne àgguñ even 40, ñu ne ñu màgget dañ want to do and we don't have a better knowledge about it. Dañoo dem ñu laaj.
T-Berry, do you feel like sometimes I talk, man, why do big? They are doing nice. Waaye itam ba léegi we have less than five people ñu mën a feesal Q City.
Waaw, because xam nga nu ñu dee grow dafa slow. And ñeneen ñi is either ku nekk you have to be suma camp, ku nekk is like, is divided. Ku nekk dafa bëgg a am
camp, soo waree nekk si camp boobu noonu, kooku dafa feel he's the king.
Soo ñëwee si camp yi jàmbur, obviously da nga fekk fa borom di.
Yeah, yeah.
So ànd bu nekk dafa am borom.
Waaw, so kër bu nekk sax dafa am borom kër.
Thank you. So soo bëggee ñëw di nekk si camp bi, soo bëggee nekk yow nga nekk comme without budget. Dafa am camp, camp, camp. So if you're not part of this camp, it's like unless nga organize your own event. Otherwise, it's like, it's just dafa mel comme dañ ñàkk a organize rek. Yes, dañ ñàkk a organize and ñàkk a xam business mind. You know, like making money. Financially, we are not growing. Ñun suñ at buñ doon play, 250,000 nga play. But we have the mass. The crowd is there.
Yeah.
You understand?
T, léegi la nga gis industry bi right now loo xam ne neexul?
Amut, comme, there's no structure. In a way bu nga xam ne amut difference. Dañu war a am category. Bring a foreigner for beneen dëkka, indi ko fekkan foreigner boobu ëpp koma la. Mu ñëw indi big artist Gambia, mu ne ëppnal ko.
Waaw, affaire Affaire bu garaaw.
It's an insult now.
I think sometimes know-how bi nekku fa. Sometimes ma feel like ne sometimes sax ñu dee organize event sax, seen xam-xam bi dafa des.
Waaw, Ñooñu seen xam-xam su desee.
si event. Because they are just after the money.
Ñoom seen xam-xam su desee, artist bi xamal sa value. Value sa boppam, nga xam ne comme
Because yow dañoo ñëw jël T-Berry, T-Berry mu ne man non, du ma def lii, lii sabotage la. Ñu dem pick keneen, kooku mu nga yàkkamti sax pour jël ko.
Waaw, thank you, thank you, thank you, thank you.
dem def ko I understand.
And kooku su mu ko def, before they create a star, they make sure they kill a star. Dañoo indi artistes yi, di leen bëgg a mbokkalte. Xam nga, di make sure ne comme.
So, naka nga gisee reaction fans yi? So, bu mu génnee ba léegi, how was the reaction? Do you feel impressed about the reaction of the fans?
No, xam nga, man, I'm just putting out music.
No,
reaction boobu, feedback is positive, to be honest. Even from you, all my social accounts, even on YouTube, comments yi, they're positive. Ñeneen ñi, they are saying the new T-Berry, but man, I know is I'm just me. The only difference is me doing something now comfortably without no control.
Okay.
No restrictions.
Independently as solo.
It's me doing me. Now it's me doing me.
Ok, T-Berry, right now, apart from music, lan nga nekk di def? Because xam nañ ne music dafa seer.
Yeah.
Videos yi dañu seer.
Dafa over
Solo bi dafa seer. Léegi benn jean dañ la wax 1500.
Dafa over seer.
Bling bling sax, benn chain léegi dañ la dee wax 1500, 2000.
You know, Yàlla na ko Yàlla jaajëfal bu baax a baax, because dama ko dee wax every time, you know, man su nekkoon sëyuma woon before right now, I don't think dinaa sëy. You know, because I will focus on bu nga xam ne dañ dee dem foofu noonu, ñu am store, try to sell some stuff, you know, moom si boppam daf lay def other stuff very hard to do with saabu ak stuff.
Did you tap into see ndax dangaa mën a am some sponsors or dafa am loolu? Nga def dara.
Dimbale su moo ñëw.
Da nga yàgga.
Waaw, dimbale su moo ñëw dafa fekk, waaw,
ci loxo borom. Foog nga def lu nice, gars yi gis ko.
After I release the song, ñu bëri dañ foog ne ñu ne ma album su génnee ñëwal.
Ok.
Yes, am naa yooyu yu bëri, and man, I always.
Fo ñu dem. Ban risk nga gën a jël, ban sacrifice nga gën a jël pour dugal ko si music bi? Lii nga xam ne nga ne su nekkutoon music du ma daan def lii.
Jaay suma moto bi.
Waaw.
Yes.
Pour music bi.
Waaw, because dama dem at some point ma stuck si finance pour sponsor, Pour sponsor album bi.
Fekk yaa ngi record.
So ma gëstu, ma tukkee sax, because man, if I have to do music, if I don't do music, I'll need therapy.
So you have to sell car to do the
So bu ma ñëwee after ma stock, awma xaalis, ma xool suma néeg, xool what is the most valuable asset bu ma mën a jaay. Ma gëstu rek gis moto bi, ma ne ko, ma waxtaan suma jabar, ma ne ko moto baa ngi nii, mu ne ma pare naa. Ma jaay ko, ma dem fële fu ma doon record, boori Mass Mona, South to Mass Mona. Ma rent foofu apartment one month.
Yeah.
Before end of the year.
Ok.
Inshallah.
T-Berry, jox ñu freestyle balaa ngaa dem. New song bi daal.
Yeah, i ka n juubee ko tele, fo i se n suutee, feŋ feŋ daŋo fele, i ye i faŋ juubee, i ka n na swago le je le, LL Cool J, m baa niŋ faa ye duwaaɲee ye, hatuf ke ye, romba je, give me sinjang palmo spiritus live.
T-Berry, T-Berry, ban message nga amal fans yi balaa ñu dem?
Dama shout out to Berry Queens, dama am i Queens yu bëri, Berry Queens, shout out to Berry Nation, Berry Kids, you know, na ngay continuer di stream music bi because like I said, dafa am ñu bëri ñu nga xam ne dem nañ, mënuñoo ñëwaat. But man dama ñëw pour change narrative bi.
Ok.
You know, even if you have to fall, you don't have to lay down.
Yeah.
You know, come back stronger. Every setback is a challenge for you to come back stronger. So man maa ngi nii fii pour wane ne ku demoon ñëwaati na, and I need the streams, you know. Go follow my all social media accounts. Ngeen dem ngeen stream song bi because of beneen song buy ñëw, I'm not sure they are ready for me.
Mad. So maanaam best ak best bi, the best of the best is coming.
Trust me.
All right. Watch out for T-Berry. Dem leen si YouTube bi, just type T-Berry and then you watch the video and then give him more streams. You know, he's back with full force, full energy. You know, gis ngeen ko si track bi, you know. He's collaborating with two amazing artists, you know, that's Hussein and And Acidic.
Acidic.
Ñi yëpp ay star lañ, you know. Te ñun xam nañ ne T-Berry tamit star la. So nañ support artists, ñu bàyyi di segregate, di separate, you know, di wax old school fale, new school fale, you know, luy old school ak new school, boy. So I'm gonna go with this video of Alieu Badara from the Humanity Stars. Right after this video, Alieu Badara is gonna be inside the studio. Stay tuned.
Lamana tapale bunore ce, bunore ce lune saje. Fondike ɲo kele wo maɲa, doku dula kele wo maɲa, kawani kulo waɲa wo maɲa, marikana doku wo maɲa. Mo mo la harjelo, no la tete, Yàlla ate, mano ko ce, Ala le ka talaro ke. Masaba, ate le ka talaro ke. Masaba, Yàlla mooy séddale. Gëm ko noppalu, Yàlla mooy séddale. Ala le y'a ke, jɔn m'a ke, Ala le, Ala baro jɔn ta b'a la. Ala buka sino, ye min doku a ke jowo le la. Kana i ɲalu mula feŋ kaŋ, just keep on going, i na luŋ bi naa la. I ka miŋ ŋaniya fo ŋaniya doo ye. N ko ite nene kana selfish, ko wo ŋaniya doo ye. Ku nekk sa wërsëg fi mu ko jaarale. Ku teg sa bët ci ku la ëppale. Yàlla rek a man séddale. Bu nangu ñàkk a fekkale sa kóllëre. Moom moo la xarteeloo. Noonu la tëddee. Yàlla àtte. Manoo ko ci. Ala le ka talaro ke. Masaba, ate le ka talaro ke. Yàlla rek kay séddale. Moom rek kay
Back after the beautiful video there from Alieu. He's in the building right now. It's been a while, you know, but Alieu is back inside the studio, you know, Dansa Yard, you know. It's been a long time. Buñ gëj a am interview, yàgg na de.
Waaw, yeah, foog naa time boobu boo ko dooree ees la de.
Yeah, yàgg,
yeah, 2, 3 years ago.
Waaw, 2021.
Waaw, yeah.
Boobu la, Studio.
yeah, definitely. Yeah, definitely.
Yeah. Now, welcome to the Dance Yard Show. Say hi to the
Again, fans. Again, waaw, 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 asalaamaaleykum, nuyu naa leen, nuyu la yow, dooree yow Fabulous. You know, Dansa Yard show la boo xam ne, you know, Gambia, du ma ne industry bi rek, but everybody needs it because, you know, yow moom reality bi nga dee teg si ground bi la seen artiste. Si kër bi nag fii maa ngi dooree nuyoo bi si Haruna Dramé, mi nga xam ne mooy borom kër bi ba, you know, Fabulous and everybody ñu nekk si studio bi. Waaw, Mr Rule, maa ngi fay suma tax nag normally. So, you know, it's only normal ne ma ñëw, yaa ma gën a xam, you know.
So bi xam nga nu mu activé si online bi, gars yi duñ ko dee mën a fàtte.
Non, non.
Because soo scrollé, every day foog nga gis daan support, foog ñu push boy yi, li leen am, this is our music.
Ngi la maa la ko wax léegi, ne la non, yow moom léegi moom da nga robe si yoon bi.
Yeah, man.
Léegi moom, definitely you've been around
for the people that started with, most of them stopped it.
Ah, waaw.
Most of them bàyyi nañ, dañ taxaw ñu ne affaire amul xaalis. Ñeneen ñi ne woon artistes yi soo leen des si artiste yi ne ko DJ
Loolu moom dinaa si jàppale DJ yi.
Waaw.
Parce que definitely, definitely foog ñun itam ñu ne, waaye tamit, pour sànni si rek, da nga dee xam ne artistes yi tamit Gambien pour ñu mutle moo dee nekk problème bi.
Waaw, su demee mu tane tamit, nga gëstu tuuti. Waaw, xam nga.
True.
Prepare seen playlist bi, dem yuuxu si radio bi seen time bi pare ñu jeex mu ñibbi, léegi ñu dugg si taw bi.
True.
So they are also doing for the passion. So at least ñoom tamit su ñu demee promote artiste bi, artiste dem ba ñu start di am lekk ay tuuti tuuti, at least ñoom tamit ñu mën a.
Ah, waaw, kon, Man.
yaa ngi wax artiste yi. Yow tamit yaa ngi si.
Xam nga, doguma la, waaye DJ yi ñu daan jobal, ñi nga xam ne time boobu, you know, xam naa leen. Loolu waaw, ba mu des Fabulous. Yow suñ féetoo nañoo ñu di jàpp si affaire yi.
Ay, may dégg sax ñu ne art de doo fa dee nekka. Lu waral loolu yooyu noonu si industrie, man mënuma understand.
Ah, boy, boobu
xam naa ko doon waxtaanee Tiberi tamit. Boy ndaw yi di leen def ay old school boy. Man mënuma understand.
Waaw, loolu moom système yi Gambia la, you know. And then, you know, new generation bi ñoo def yooyu noonu, waaye ñun xamuñ loolu.
Yeah, def art, ñu support Bati Bunka. Yeah, ñëpp. Online bi yëpp.
Waaw, da ngaa gis everything that we need to bring to am Gambia dafa ndaw.
Ok, am na ko waxoon ne su ma ñëwee foog ma la mu bàyyi all of those things, you know. Yeah, bu mu doon bàyyi ndax.
Because I guess ne moom moo toog ba feel ne daal music nekkatut lu mu bugg a def, you know, mu decide and then because time boobu noonu we had a lot of plans of things that we wanted to do.
Xale bi mun a woy.
So and then mu xëy benn bés mu decide like that. Man fooguma ne moom si boppam sax was fully prepared for that.
Yeah, sometimes things come like that.
Waaw.
Ba ñëw mu dugal rek jékki-jékki rek.
Waaw, loolu mooy life, loolu mooy life, you know.
Yeah. Waaye Sandeng was my mun woy, mun a tëgg.
Ba tey moo leen mun de, du seen morom de.
Because man ñëw na si radio bi time boobu ba nekk fa ak Jifal. Freestyle suma karam several times without no beat, without no instrument, just with the raw voice. So xam naa ne definitely Sandeng is the guy koo xam ne man mënoon naa ko recommend anywhere. Am na voice bi, mun na liggéey.
Ku nekk ak sa jaar-jaar.
Waaw, ak sa jaar-jaar.
Waaw, right now she is doing well si lu mu nekk, you know.
Ok.
She is doing very well si lu mu nekk, definitely.
Ndax fans yi ñoo dee call every time like
Obviously questions will be asked. Am na si ñu bëri ñoo xam ne ñoom dañ tooga seen own seen, am na ñoo xam ne no, no, because they don't know exactly what happened. So they will think ne problème a am wala issue moo am wala nangam ak nangam, you know. Tax mënuñoo ñàkk a communiquer.
Ok.
Suma rakk la, loolu dara mënu koo change.
Ok. Time bu Sandeng nekk foofu, band bi ngeen doon lifin woyal ba léegi, band boobu ngaa gis wala?
Ba léegi band boobu ñoo, ba léegi members yooyu ñoo fa nekk.
Ok, the same players.
Even though some of them have changed because am na ñu si xalaat ñu si tukki. Waaw, waaye am na ñeneen ñu fi.
Neex na de, sa track ba dafa yokk lii.
Non, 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 non. Sandeng, Sandeng, Sandeng.
Alright, maybe one day tam Fabulous tamit dina nekk Xam naa de moom laa gars yi ko Fabulous moom.
Seex bu jigéen. Seex bu jigéen la, ngeen ñaanal ko si Yàlla gën a dëgëral affaire yi.
So, the name, branding and all that. Take us through that branding.
Waaw, because ñu def ko with the Humanity Stars Band. Et pare groupe bi di war a back yeneen artist, suñ leen a back de. So I came up with the idea ne ok, léegi as an artist dafa war a am identity. So that su band bi di play Fabulous backed by the Humanity Stars, nañ xam ne band bi ñoo koy back.
Dafa am specific.
Exactly. Album boo xam ne Alieu Badara kese.
But is there any difference or gis nga ay changes? Because sometimes changes daf dee nañ. They were not supporting you like before.
Waa ñi nga xam ne ba léegi ne some of them I know, some of them I don't even know. Waaye it is what nekk. Soo bàyyee Paradise dina am ñoo xam ne doo leen gisaat ñu seetaan leen. Waaw, because Paradise moo tax ñu la doon toppa. So it is what it is. Waaye sant Yàlla, you know.
That's right.
Ñi des ak ñun moo ëpp fuuf.
Ok.
You know.
Ok, Sandeng, bu nee ba léegi yow ñaata projects nga release so far?
Albums, EPs?
Because def naa album 26, four, I guess bii moo nekk the fourth one.
Okay, fourth.
This one, this Balafon. Balafon rek laa bëggoon a waxtaane.
Yaa nga foog ñu start benn nag.
Non, gis naa la, non, gis naa la. It's important tamit pour nit ñi ñu understand, because I am even surprised ne people are still asking me lan moo xew sa diggante ak Sandeng, which means ne Gambians are particularly concerned about suma career and where we started
from. So bi dama bëggoon tey ñu waxtaan ole Balafon bi, waaye ñu bari ñoo ma call si Boy, Nga laaj
Waaw. No, I know. I know. Si, waaw. So project bi is called Balafon. Balafon, five tracks ñoo fa nekk. It's a visual album. The reason why ma def album bi mooy I am trying to promote an identity called the Gam Afro. Because Gambia, ñu suñ music bi, we still struggle with an identity. Te man feel naa ne si artistes yi fi nekk yëpp, suñ generation bokk naa si mag yi fi des. Yaa understand? Ñi ma bokkal time yëpp, three quarter bi yëpp bàyyi nañ. So xëj na man itam fa lay mu feeling ne Balafon bi is a starting of that, because dama jël all these local instruments, kora, balafon, xalam ak leket bi yëpp, yooyu yëpp, build si benn project, benn sound boo xam ne it's a mixture of Afro Manding, mbalax ak asiko yi nga xam ne Gambia moom lañ dee déglu. Then ma produce this beautiful Balafon
project. Kan moo la jox idea boobu, bro? Loolu naka la ñëwee sa mind bi?
Waaw,
bro, lii bro, ñun is a very unique style. Very unique style.
Bro, ñun artiste lañ. Te njëriñi nekk artiste mooy Waaye kii, you have to be creative.
creativity.
But tamit bokk na si lu tax mooy dama gis ne ñun suñ local instruments yi bëreetut luñ ko use. Dama gis ne ñun boy yi ñu ngi struggle di def music, but we are not inculcating our local instruments into our music to make us stand out. Loolu lañ xam.
This is one way we can sell our identity.
Exactly.
Boole si kora, ay xalam si background bi. Let's hear something Gambian.
Xam naa ñu bëri nag dañ ko dee bugg a def. But xam nga the fear of ne ku nekk bëgg ngaa def something loo xam ne hit la. Léegi artistes yëpp lu ñoo liggéey mooy hit, hit. So su ma jëlee suma sound ma def fa kora wala ma def fa xalam, ndax dina dem? Waaye man Alieu Badara aw ma fear boobu.
They don't want to risk it.
Man, waaw, thank you. Yaa ngi gis suma point bi, they don't want to risk it. Man, I can take the risk for everybody pour ñu toog ñu gis ne dëgga dëgga lii is possible. Man Alieu Badara aw ma fear boobu because man I am an established artist. Man su dee fame la, dunda naa ko ba pare. Su dee hype la, dunda naa ko ba pare. Léegi we only need to leave a legacy. Moo tax ma jël someone like Jizzle, ma def ko si biir project bi, so that the younger ones can understand ne, ah, kon Jizzle mu ngi woy si sound bu am xalam, am balafon, am leket.
Am cultural
Waaw, su ko Jizzle mënee def, I can do it too. So, and I hope ne the younger generation will see the sense in this, and ñoom itam ñu jël ko di ko def seen sound yi, so that ñun tam ñu am benn identity bu ñoo mën a taxawee.
So far, ban reaction?
Mind suñ first album in 2009, comme reaction buñ si am, because we were so young, ñu génnee an album boo xam ne Dakar lañ ko recordé.
Am na album Bi ngeen launch woon fale, is it Jama or somewhere?
live music.
I can remember that one.
Jarma Beach.
Yeah, that was jam packed. Maa ngi fa woon.
Jarma moo nekkoon suñ first album.
I was on that one, you know.
I know, right? Gis nga feeling boobu. Moom la ma Balafon bi jox.
That day suma phone bi dafa rot, ba léegi mënuma ko fàtte, suma phone bi dafa rot, gars yi si screen ba léegi maa ngi fàttaliku loolu.
I know, I know, yow nag si amoon naa. So reaction boobu, feeling boobu laa si am, because dama feel ne nit ñi dégg nañ something new, dégg nañ something different from Alieu Badara, and definitely the love and reaction bu ma si am both inside and outside of this country is just amazing. Daf ma jox even the feeling of going for volume 2 already. Waaw, te volume 1 bi sax gars yi déggaguñ track yi yëpp, because maa ngi ko ñiimalantu ak gars yi nanka nanka, you know.
So
Belief boobu laa def ak Jizzle. Tey laa def second part bi, tey laa ko génne. And then boobu tamit dina dund ak man maybe benn 1, 2 weeks, ma doog a dugga si third track bi. Yaakamti ma ko, dama ko bëgg a benn benn, gars yi consume one by one, ñu get the sense of what I'm trying to do.
Ok, dama bëgg nga jox gars yi sa YouTube channel name bi, pour ñu bëgg a dem stream bi. Waaye Alieu Badara yi ma gis bëri na.
Non, da ngay def Alieu Badara Official.
Ah, ok.
Waaw, Alieu Badara Official. I guess ne dinaa change name bi def fa Alieu Badara Artist.
Yeah, because ma taay Alieu Badara boy, Alieu Badara ay former, suñu former VP.
Waaw, waaw.
Yëpp laa gis, boy.
Man suma sax suma taabee Alieu Badara, like former VP bi, former VP bi moo dee ñëw. Waaw, so I guess ne I'll work on that, on changing the name pour mu nekk at least Alieu Badara, Alieu Badara Artist or Alieu Badara something. Yeah.
Balaa ngaa dem, jox ñu benn. Waaw.
Or dooraguma di promote songs yi. Because
maa soo ñëwee dina mën a play songs yëpp.
Thank you.
One by one.
Thank you.
Song bu nekk bu ñu play ñu waxtaan.
Thank you.
Ñu play waxtaan ba song si jeex.
Obviously.
Boobu dina mën am 1 hour 30 minutes sax. Waaw.
Yeah. Duniyaa mu karamuŋ suule ye, fondinke ɲoo kele wo maŋ ɲaa, doku dulaa kele wo maŋ ɲaa, kawandi kuloo waaɲaaroo maŋ ɲaa. E Yàlla ate, manoo ko change, Ala le ka talaaroo ke. Mansa Ba. Thank you.
Mad tune, you know, beautiful piece right there. Alieu, dama wisoon sax time bi jeexul, ñu continuer si freestyle.
Well, I know.
Maa ngi dig freestyle already.
I know, I know.
Finally, ban message nga amal sa fans yi balaa ñu génn?
Waaw, finally, fans yi and everybody, maa ngi Instagram, Alieu Badara Artist. Ngeen share ko, especially those on Facebook. Laajuma leen lu bëri. Just click that share button and make sure ne the world get to know about Balafon. Because it's not about me, it's about the Gambia. So you share it, you're sharing the Gambia. Thank you, and thank you to my partners ñi nga xam ne ñoo support project bi. I'm not sure if I am allowed to say, but I can. The Africell Impact Foundation ñoo support the Balafon project.
Okay.
Ñoom dañ dee support heritage, and this is one we
give him more streams. Always laa dee wax, ngeen dem stream artists yi.
It's important.
More streams.
Alieu Badara Official.
Important. Alieu Badara Official. So type Alieu Badara kese, da ngeen a confuse man de. Alieu Badara Official. Thank you so much, Mariama, the camera crew right there, and Frimpong Sars going to you. Thank you for coming, Tiberi, as well. And I mean, Nobles, go and stream his videos as well and watch out for him. Some big things are coming. Some big projects are coming right there. You know what I mean? My last video is gonna be Lil Yoska. It's just gonna be like a premiere because this is the first time I'm playing this video. We have to support the upcoming artists as well. New artists like, you know, xam nga mu ngi drop videos right now. So nañ ko support. His name is Lil Yuske. I'm gonna play this video for the very first time. Boobu lay tëjee programme bi. It's a premiere, so I'm gonna leave you with that one. Ngeen enjoy ko, ngeen dig ko. All right? Time flies when you're having a good time. If you come to the end of this beautiful segment, Dansa Yard Show, the only show on radio, on TV, on social media, is this one right here. I'll be right back.
It's a hit to the music.
Mickey made it.
Yeah. A boy, a boy, a boy, a boy, a boy. A boy, stop the capping, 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 capping. We in the club, bottles and ecstasy, popping, popping, popping. Xale ngi sweet, bëgg a cop si kandi bi. Yeah, mu ngi sweet wante sànni si tuuti kaani bi. Yeah, bro, mi ne mu ko feel comme ni Cardi B. Satisfy body, jarul men seen gannaaw bi, gannaaw bi. Mu ngi yóbbu suma xel gannaaw bi. Ñoom ñu ne dañ bëgg a feel different me, different me. Ma ask seen, do you know me? Xam nga ñaata bandi pare pour defend me, defend me. Ebo. Ñoom daal ñu si deri nit yi, lekkuñ naanun ñu si deri nit yi. Ñoom daal ñu si deri nit yi, nit yi. Lekkuñ naanun ñu si deri nit yi. Xale ba ngi sweet bëgg a cëp si kandi bi. Yeah, mu ngi sweet wante sànni si tuuti kaani bi. Yeah, bro mi ne mu ko feel comme ni Cardi B. Satisfy body, jarul. Ok, ñoom ñoo la gën a xam style bi benn la. Wax ji bari na, bañ ma bette la, si man mbégte la. Si man mbégte la, si man mbégte la, si man mbégte la. A boy, stop the copy, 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 copy. Chop it. We in the club, bottles and ecstasy, popping, popping, popping. Xale ba ngi sweet, bëgg a cëp si kandi bi. Yeah, mu ngi sweet wante sànni si tuuti kaani bi. Yeah, bro mi ne mu ko feel comme ni Cardi B. Satisfy body, jarul men seen gannaaw bi.
Afondo kele tasi, yeah. Melale.